Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi may suivre à travers samay plateforme Snap bi Malaw Pikine. Waaw, tey sama présence fii nag, sama yaay Coumba Gawlo, la diva de la musique africaine, muy fêté 40 ans de carrière am. Xam nga 40 ans du 40 jours. Léegi nag depuis ci début répétition yi yëpp nag, mu jël ma taf ma ci wetam daal, maanaam ci côté communication bi, ndax àdduna dafa am fu mu toll daal. Waaw, mu wóor ñu def ñu comme doomam, ñuy teewe ay répétition am, xam nga, di ko jàppale daal, te Yàlla rek tax, ndax Yàlla ñun def nañu dañ ko mës a bëgg nag quoi. Ndax Coumba Gawlo, képp ku ne xale rek yàgg nga dégg ay wayam daal. Tey bu ñu demee ba mu jël la taf la ci boppam, kon ça veut dire que ni am na looy représenté daal. Loolu la daal moo waral nag sama teewaay tey ci bis bi, muy fin bi tey di jour concert.
Mais collaboration bi lan moo ko waral? Daf la woo en tant que signé contrat ak moom, wala yow yaa gis ni da nga ko mën a jàppale, nga ñëw jàppale ko?
Waaw, mais loolu la quoi, maanaam moom moo ma sollicité na, ndax Yàlla def na ni man du ma dem fépp fépp foo xamante ni woowu ñu ma foofu quoi. Man du ma mel noonu. Waaw, maanaam am jot du tax may dem foo xamante ni nii kenn woowu ma. Waaw, moom ak staffam ñu yor wàllu marketing am ñoo xool ba ma doy leen, ñu sollicité ma, indi ma seen biir daal, te du ma ko bañ nag quoi, ndax Coumba Gawlo, il n'est pas n'importe qui. La diva de la musique africaine rek, kooku koo xamante ni yow chef d'état yi, jabaru chef d'état yi, chef d'état africain yi ci monde bi, foo jëm ñëpp lay recevoir. Kooku bu woowee Malaw Pikine pour bëgg a liggéey ak moom ci événement am, loolu damay ñëw.
Mais ñu gis ni Sénégal dafa bëri ay influenceurs, ñu ci bopp ñu ci bëri ngi yooyu seen bopp influenceur. Est-ce que Malaw mën nañu jàpp ni c'est un influenceur digne de son nom?
Waaw, man nag mun naa ne influenceur sax, Sénégal dañuy wax influenceur, mais Sénégal ñaari influenceur la am.
Muy kan ak kan?
Ousmane Sonko, gis nga Festival daal bi mu ko màccee, sot yëpp a jeex, ñëpp a ngi màcc Festival daal, mu ndelu ñëpp ndelu ci. Beneen influenceur bi topp muy Wally Seck. Man du ma tuddee sama bopp influenceur, man créateur de contenu laa, waaju neex laa boo xamante dama nekk ci plateforme bi ñu naan Snapchat, nekk sama koñ di wane samay délire, di wane sama dundinu waa koñ, di ci am ay vues, ba Yàlla def ma dem ci congrès mondial des médias, mooy maanaam congrès bi nga xamante ne nii ñëpp ñi nga xamante ne ñooy gérer wàllu média ci àdduna bi ñoo fay daje di waxtaan seen biir. Ma dem Abu Dhabi def fa une semaine. Ci boobu laa xamee ni man am naa benn apport médiatique bi daal. Ma commencé ko def nag sama, maanaam mu nekk sama, mun naa ni sama liggéey la, ndax bu ma demee ba ciy liggéey ba nekk ci ambassadeur de la Sonatel, xam nga loolu nekkatul. Waaw, du ndaw. Am na ñu ma ci jiitu te seen image Sonatel collé ko seen biir. Tey man bu ma nekkee xale bu ndaw, boîte bu toll ne Sonatel ak Orange Money jël ma, jël seen image collé ko sama image, ça veut dire que man maanaam li may def rafetlu, Sénégalais rafetlu nañ ko ba pare tamit nag sama image set na daal. Moo tax quoi, noonu la demee, mais du ma influenceur, waaju neex la quoi, pour mu jeex benn yoon ah. Oui.
Combat Modou Lo Siteu bi CNG joxe verdict bi, gis nañ nga liiraat affaire bi, mu mel ni da nga ci d'accord ci verdict bi mu joxe.
Non, juste man damay bëgg a laal de l'utile à l'agréable daal, ndax làmb, ci làmb lañ ma njëkk a xamee, ndax boo nee Boy Niang ne Malaw Pikine. Man bi may njëkk a feeñ ci ay télé ak yooyu, làmb tax te Boy Niang moo tax. Loolu c'était juste comique, mais CNG kenn mënul dindi seeni maanaam liñ tëral ci seen règlement. Loolu dama ko doon liiraat rek pour wanaat ko samay follower, mais nekkul ni que dama far ci Modou Lo wala que dama far ci Siteu. Man làmb waa Pikine rek laa ci topp. Teewul nag mbër bu neex wala mbër buy supporter buy neexal làmb, bu ma la gisee dama lay aborder, muy ci côté Siteu, dafa mën a fecc, Modou Lo noonu la demee, muy ci booy yëpp nga xamante ne ñu ngi. Mais bu fekkee làmb, man làmb Pikine rek laay topp quoi. Mais juste dama doon lire di communiqué bi waa CNG wax, ma koy liiraat di ko wane wax sama snap, parce que damay bëgg di laal ci l'utile à l'agréable rek.
Boy Niang am adversaire boo xamante ni kenn du ko yàkkale.
Waaw.
Digganteem ak Reug Reug, combat boo xamante ni bu nar a métti lay doon. Est-ce que pare ngeen?
Waaw, kenn du ko yàkkale, mus nañ ko yàkkale.
Ah,
Waaw, da di làmb la rek. Bëri na ak Sa Thiès, Sa Thiès daan ko, noonu rek la demee. Boy Niang bëri na ak Sa Thiès, daan Sa Thiès, mais loolu yëpp du problème, parce que làmb moom du biir day xëy rek wasin quoi.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ba le 1er janvier, incha Allahu rabbi. May sa xëri mi si njox bu mu fa lambaay bala ko du maane mbaay jàpp ko daan ko jël bu rëy. Maanaam boo ñaa jàpp rek.
Ni yaa mun a de.
Waaw, mais loolu la ñuy ñaan. Loolu kese lay man la laa ñaan leneen lu dul loolu. Du ma ñaan leneen lu dul loolu. Damay ñaan boo ñaa jàpp rek rek duma ko dumay mett daan ko.
Champion du monde.
Champion du monde fan? MMA.
Waaw.
Non, loolu dama bëgg mu leer nag quoi. Xam nga Sénégal ñun dañoo mën a réyal mbir. Reug Reug, maanaam MMA dafa bëri ay branche. Du question soxor wala du question dara, parce que Reug Reug suñu frère la. Boo gisee biñ tasee Abidjan, ñu ngi kaf di foo di ree ba mu toj sama gémmiñ. Mais MMA dafa bëri ay branche yoo xamante ne nii gars yi xamuñu ko, te sénégalais day jël lu mu dégg rek da tël rek ne damm na. Duñ chercher ay information de trop. MMA dafa bëri ay branche yoo xamante ne bu mel ne NFL, ay PFL, ay UFC, yooyu yëpp ay branche la ci MMA. Mais Reug Reug fi mu nekk champion, mi ngi mel ni nga ni division régionale bu championnat Sénégal. Du question soxor nag, mais noonu la demee. Maanaam One Championship, il n'est pas fort ci MMA quoi, par rapport ak ay NFL, ay PLF, ay UFC. Mais duñ xam ne li may maanaam pour pas dire soxoruma tamit quoi, parce que man nit ku nekk li ko Yàlla defal da nga ko koy nangu quoi. Mais Sénégal ñoo mën a réyal mbir, jëli ko aéroport mu wàcc sol affaire bi, mais championship foofu la nekk champion. Mais champion du monde MMA foofu ñoon dañuy rey. MMA champion du monde foofu ay rey moo fa am, ay loos yi dam ak ay tànk yi dam. Mais fi mu nekk champion mi ngi mel ni nga ni championnat Sénégal ne division nawetaan, foofu la Reug Reug nekk champion. Mais du question soxor, du question dara. Waaw kay. Ma koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Mariasine may sa bige, may sa bige maar. Dakar Arena yaa ngi juum, Adidas Arena la, ndax tey ay Adidas sax laa sol, gis ngeen ko nii. Amidou man léegi sama léegi Adidas la. Ma koy ñaanal képp kuy téye micro, Yàlla boo ko raw, ndax loolu laa mës a doxee, ndax man li may li niinal sama ceeb mi ngi ci loxoy kii. Waaw, rabbi samawaati. Xam nga ni tey ma dem Màkka, ñu pour wala wërsëg dafa garaaw. Bi may dem Màkka dañ ma yee rek ci ay nelaw ne ma kaay dem Màkka. Wërsëgu Yàlla nag buy ñëw ci nit noonu lay ñëwee. Mais sama diggante ak Wally, chaque jour ma wax ko quoi, maanaam dafa nekk loo xamante ne lu naturel la quoi. Koo xamante ne ci bi muy nekk, bi muy am rasé ba ni muy takkee ras, yéen ñaar yéen a ngi ànd. Waaw, loolu nag du ay voyage wala lenn benn affaire moo koy kii quoi. Xam nga ma koy ñaanal Yàlla. Sànq rek maag jabaram déggoonte nañ téléphone, ndeysaan soxna ay dara, ma koy nuyu bu baax a baax di ko jaale yaayam, ndax lu metti dal na ko, ndax man loolu bi may dal maa ngi am 5 ans, moom fi mu ko dalee dafa metti na quoi. Ma koy nuyu di ko ne courage, xam nga mu gën a jàppale, te xam ne moom tamit ki mu seel waajuram yi kenn neewatu fi, te xam ne àdduna noonu la demee. Mais sama diggante ak Wally wërante garab la, mi ngi mel ni nga jël suukar daal di koy tëmbal ci ndox, day seey. Du voyage, du ay visa, du dara, ndax man visa mën naa ko amal sama bopp. Maanaam toppeewuñu artiste pour loolu quoi. Xam nga li ma la des fois da ciy baax ñu leeral loolu. Xam nga ñuy jënd showbiz ñooy toppee loolu artistes yi. Jóge fii dem fii ndax kii gën moo gën a gaaw pour yóbbuwaate. Non non, man dama yóbbu sama bopp kaaw ba incha Allah rabbi, te loolu du dara. Gaaw ba dama fay dem ñibbi siwaat. Maanaam dama nekkul ñi nga xamante ne dañuy xëy di wax li ma am ak ay li ñuy yor, ay lan la ñuy touché par mois ak yooyu noonu. Bu ma ko waxoon fii tey dañ naan kon booy bi mi ngi nooy, mais duñ genre boobu. Waaw, Adidas Arena bi nag réussite totale la ci am. Fees dell la def, pour dire vrai nag quoi. Bu feesul woon dañuy taxaw ne ah lii kat am na, mais fees dell la def. Spectacle sénégalais yi wuy si ko, mooy nuyu diaspora bi tamit, di wan ni ko ñoom ñi ngi taxawoo seen i doomu Sénégal yi ñëw foofu tamit, loolu rafet la quoi. Waaw, noonu la demee. Pare ngeen, pare ngeen. Waaw, kon baax na.
Événement bi neex dama koy def parce que Coumba Gawlo tamit aussi daf ñoo bàyyee boppam, jël ñu jox ñu lépp lépp lu jëm ci communication mu teg ko suñu loxo. Kon mënuñu lu dul defee nii ñu defee, jël sama plateforme yëpp jébbal ko ko, teg foire yi, teg darab yi, teg yëpp, àndandoo ak moom.
Donc ni nga ko defalee Coumba Gawlo, pare nga ko defal ko artiste yëpp aussi.
Ah mais bien sûr, képp ku ñu wóolu rek, wax naa la du Coumba lañ ko njëkk a defal, ànd nañ ceeg Aïda Samb. Donc keneen ku ñu wóolu tamit bëgguñu jàppale ko, ñun ay jigéen lañ, ndaw lañ tamit, bëgg a liggéey. Boo ñëwee ñu jàppale la ci li nga xamante ne am nañ ci tuuti xam-xam.
Sa jëkkër ji Wally Seck feesal na Adidas Arena.
Waa gis nga loolu tey moom xol yëpp a tooy. Yaakaar naa ne ku xool Wally tey, wax dëgg sa neex Yàlla, sa xel dem ci jaaga, sa xel dem ci moomi. Tey bi Wally yéegee, yaakaar naa xol yëpp a tooy, ñëpp a jooy. Mais macha Allah, ñu koy félicité, du xam ne du sens, mérite la, ndax moo ko liggéey. Lu mu liggéey la fii Sénégal, bu ko fi liggéeyul woon, bu demee foofu du ko fa fekk. Kon ñu koy jaajëfal du baax, chéri soxna, di ko wax du courage et le meilleur reste à venir.
Veille événement bi coow bëri na foofee ci diwaanu France, waaye ñëw na ci Sénégal ndax ki nga xam ne mooy Arma def vidéo ak Zeyna Bamba, coow li na kur.
Boo ngeen ma dimbali woon ba Arma jëlaat ma.
Barke Serigne Touba, jaaxle naa de. Ah, jaaxle naa de. An maa ngi xool xale bi de.
Waaw, woo presse bi ñu def benn.
Naa ne bu ngeen dajaloo woon jëndal ko ay darab yu weex, yéen ñëpp ku ne 25 000, 25 000, darab yi jeex, ah, ma dellu.
Kon darab yee waral lépp.
Ah, darab yee ko waral.
Dañuy chantage daa mel.
Non, chantage ma leen. Xam nga jigéen bu fayee ñibbi kër papaam, da ngeen koy jëli am lu ngeen teg ci loxoom.
Delloo national lañ lay.
Waaw, delloo national. Man nee naa waa famille Doudou Ndiaye Rose nañ jóg, famille Seng Seng nañ jóg, parce que yëf yi du yomb. 1000 pièces dara yi faaw mu jar ñu àndaale yóbbaale ma. Waaw.
Ah, Dabaye, ñuy wax naan Dabaye am na jëkkër waat.
Ah, man jaaxle naa ci réew mi. Sénégal a ngi nii rek.
May la jëkkër nii te yëgoo.
Jaaxle naa torop. Moo ma yéem, jaaxle naa de.
Def la madame Ndiaye.
Ah, madame Ndiaye laa woon sax.
Ah, ñu defaat la ko.
Defaat ma madame. Non, kiñ ma def madame Ndiaye, kooku moom ci àddina dara mënut a xew sunu diggante, ndax maam Baye sama nit la, kooku sama càmmiñ la. Yàlla dogal na ni am na nit ñoo xamante ne bu ñu bokkee ci yow, duñ la xoolee bët boobu, doo leen xoolee bët boobu. Kooku dara mënut a xew sunu diggante. Waaw, nañ ma ñaanal rek.
Mais des fois nga nekk nit bu siiw, mën nañ ne aussi lu bëree bëri yaa ngi koy def, parce que gis nañ ñi nga xam ne taxawu nga Coumba Gawlo ak ñeneen ak ñeneen, nekk jigéen am jom di liggéey. Des fois nan ngay dundee yenn rumeur yi, Dabaye?
Non, tàmm nañu rumeur, parce que li ma wax rek, wax naa ko sama live sànq, ma ne man këru famille laa yaroo, te këru famille boo fa yaroo, xam nga defante day bari, sikkante day bëri, wax day bari. Su ko defee yow da ngay sa xol foofu lay tojee, ba maanaam lu la nit ñi wax rek da nga koy jël à la légère, te am na loo xam ne bu dul dëgg du la déranger, du dëgg. Moo tax amuma ci problème rumeur yi ak wax yu ñaaw yi, déranger wu ma. I don't care.
Merci beaucoup.
Thank you so much.